Mel ni justement loolu nekk benn anecdote, sama benn xarit ma waxtaanal. Ni permettre na leen ñu exécuter opération jàmmoon, xëy na te xamaguñu ko. Mais Ousmane Sonko leader la, Ousmane Sonko leader la. Est-ce que lu bëri lu tegu ci kawam moo ko provoqué wala déet, comme ni ko ñenn homme politique yi féete nguur di waxe? Mais li wér te wóor mooy ñoom xam nañu ni ñu ngi koy teg. Xam nañu ni ñu ngi koy teg. Leader dëggantaan la. Parce que li chargé wu ci kawam ci at yi weesu, weer yi weesu, semaines yi weesu, bis yi weesu, def physiquement sax daf ko impacté. Da ngay xam ne leader la, du loolu moo am solo. Mais est-ce que niñ ko jàppee war nañ ko jàppee? Est-ce que fi ñu ko jàppee mu indi woon na trouble wala déet? Taxañ ko ba yóbbu ko këram. Xam nga Ousmane Sonko lañ njëkk a nemmeeku ku jógee tribunal di ñibbi, ñu toj verre oto mboqi ko. Ba léegi joxewuñu explication lan moo tax ni day indi yoon bu xat. Ousmane Sonko la ñu convoqué tribunal, mu génn këram di dem, gars yi ni ko non, ñoo lay yóbbu, taxañ ko dugal ci oto yóbbu, bàyyiwaat mu sedd, joxuñu wuñu benn explication la moo tax. Ousmane Sonko moo nekk ci caravane, ñoo fekkaat ko fa, def benn opération spéciale, parce que opération bi spéciale la tudd, taxañ ko dugal ci oto indiwaat Ndakaaru, ba noppi ni ko toogal foofu. Te Birahim posé question bu am solo, mooy nan la fa toogee? Résidence surveillée, contrôle judiciaire, prison, mais nan la toogee foofu bu ginnaaw bi ñu ko fi indee ba noppi ni ko doo génn te kenn du fa am accès? Fu ñu interpeller état bu Sénégal. Ousmane Sonko bu yoon tegoo ci kawam, citoyen sénégalais la comme tout le monde, nañ def li yoon teg ci kawam, mais bu ñu def lu yoon tegul ci kawam ci anam goo xam ne jaaduwul. Question yooyu yëpp dafa laaj ay réponses. Situation bi mu nekk nii, mais sénégalais yi, ay militants am, ay sympathisants am, mënuñoo toog noonu. Même yow journaliste bi, boo waxee Ousmane Sonko ci ban situation la nekk, bu ñu la ko laajee yow xamoo ko. Amul kenn ku mën a tontu ci ban situation la Ousmane Sonko nekkee tey ci këram. Alors ci biir discours am leeral na ngànnaay bi mu yoroon. Comme ni ma ko jàngatee ci ministre de l'intérieur, amu ci benn ngànnaay boo xam ne man tey bu ma nekkoon kilifa dinaa ko dénoncer. Souvent dama koy wax sama ay naataangoo taskatu xibaar, dama leen naan de leen éviter di dénoncer, di wax ci rajo yi ak télé yi, ñi leen di woo di leen menacer ak di leen saaga. Parce que loolu dafay toucher sa point faiblesse. Loo ko nangu. Càlla gaynde day dégg ñu koy saaga chaque jour 19 yoon, xam ne fi mu jëm moom. Na continuer def liggéeyam te noppi. Noonu la woon doxee ci yenn yi nga xam ni feeñal nañu ko ci Sonko. Foofu foog ni dañu koy taqal. Fekk na ñoom bu ñu waxtaanee ko am xel, dañ leen di wax ni jaru ko woon. Parce que loolu mënta tax ñu diaboliser ko à un point nit ñi di ko tam. Parce que nit kuy dox ci sa oto def caravane, am autorisation, di nga yor ngànnaay. Wax am na, wax ñëw na, comme ni ko Ousmane Sonko waxee, dañoo lajj. Donc toujours ñu ngi dégg baat boobu, dañu lajj. Mais lajj ñu ci mission bi ñu entamé woon pour dem ni ko coppet indi ko këram, lajj ñu ci boobu. Kon ci lan la ñu lajj? Ci du am mbooloo, lajj nañ ci. Ci du def caravane, lajj nañ ci. Ci du leen tee nelaw, lajj nañu ci. Ci du di leen dugal ci dossier boo xam ne du ñu xam sax nu ñu koy tuddee. Xam nga Sonko l'avait annoncé. Dina dem ba dugal leen ci benn situation boo xamante ni bi dootuñu xam sax nan la tudd. Et foofu la ñu toll tey. Tey Ousmane Sonko lan la? Lan la à part bu ne weesoo leader politique nekk njiital Pastef, lan la? Mënoo wax ni dañ ko tëj kaso, mënoo wax ni dañ koo toppi lii, mënoo wax dañ koo toppi lii, donte woon 10 dossier ngi ci kawam nag. Moo waxee 10 dossier, c'est très clair, 10 dossier ngi ci kaw Ousmane Sonko, yi mu kalaame ak yi ñu ko kalaame. Te nguur gi itam war a def compte rendu ci këyit yi Ousmane Sonko kalaame. Ousmane Sonko ñi mu kalaame bari na de. Li mu kalaame dafa bëri, mais amul benn boo xamante ni bi bougé na benn iota. Et Sénégalais yi aussi bëgg nañu xam différence bi am ci ñi topp Ousmane Sonko, ni ñuy amee doole ak moom buy topp ni muy néew a doole la moo tax.
Mamour Dia, affaire Mamour Diallo ba léegi kenn waxagul.
Am na ak yeneen, am bilay Cheikh, am na yeneen kalaame yoo xam ne defaat na ko. Demandé nañu taxawal commission d'enquête ci boy yi dee ci manifestation. Et Birahim ju ñu ne ko sànq, am na kenn koo xamante ni bii ci yoon la féete. Nee na même Ousmane Sonko sax, est-ce que duñ ko topp ci wàllu xawma ay détournement de mineur wala xawma lan ak lan, parce que dafay woote manifestation. Xam nga loolu mooy wax joo xamante ni bii kenn xamul lan la tudd. Loolu mooy wax joo xam ne comme li ñu tegee waxoo sëñ Saliou Guèye, kenn xamul lan la tudd. Waaw, ni ne daal yow doo journaliste parce que amoo carte bi.
Xam nga loolu kenn xamul la tudd, mooy comme genre lii nii, kenn Sonko fi ne kenn xamul situation bi mu nekk lan la tudd. Te loolu nag càlla du mooy liy dooleel démocratie. Dañoo am état, mais état boo xam ni dafay dox ci yoonu démocratie. Te suñu diggante ak ay élections des 8 mois yoo xam ni war nañu xam kuy dem ak ku demul, parce que mois d'août bii la ñuy commencé parrainage yi. C'est très clair, li ci kanam nañ ko éviter mu sedd quoi.
Ñu ngi ci doon wax sànq mu yàqu-yàqu yi nga xam ne démb bari na ci affrontement yi fi juddu démb fii ci diwaanu Ndakaaru. Ëpp na lu toll ci 10 oto yoo xam ne taal nañu leen démb ci altine ji, waaye itam ay kër yoo xam ne ay responsable yu bokk ci gouvernement bi ñoo ko moom, ba ci sax seen ay woto. Affrontement yooyu nga xam ne juddu na démb door te cité Kër Góor gi, di fi nga xam ne fa la Ousmane Sonko dëkk, gannaaw ay député yu bokk ci coalition Yewwi Askan Wi ak waa F24 yi nga xam ne bëggoon nañ dem seeti Ousmane Sonko ca këram. Këram googu nag nga xam ne démb foofu takk der yi dañu fa daal di xëyee ba kenn mënu fa dugg, barricade ko. Gannaaw loolu la li nga xam ne moo di affrontement yooyu juddu. Wax itam ni yamul cité Kër Góor gi, ndax lu mel ni jàmmaarloo googu dox ci diggante ñi nga xam ne ñoo di force de l'ordre yi ak militants yi nga xam ne ñoo nekk ci kuje gi door te cité Kër Góor gi, daal dina wéy ba ca Liberté 6. Foofee itam nemmeeku nañ fa ay yàqu-yàqu fu ci mel ni ca station Total bu rond-point Liberté 6, ak itam li nga xam ne mooy liggéey yi jëm ci BRT bi. Wax itam ci ki nga xam ne moo fi nekkoon jëwriñ ju ñu denk lépp lu jëm ci wàllum tàggat yaram, di Matar Ba, nekk directeur cabinet bu njiitu réew mi. Moom daal dina yëglu gannaaw këram gi nga xam ne démb bokk na ci li nga xam ne manifestants yi dañ ko daal di attaqué. Mu dalal nag xelu askan wi ci njabootam, waaye dànkaafu ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci kujje gi la def Birahim di wax que ni ñoom tamit am nañ ay kër wala ay oto yoo xam ne mën nañu ko yàq. Lu ni mel li xew lépp, moom Matar Ba mu ci joxoñ baaraamu tuuma ñi nga xam ñoom ñoo nekk ci opposition bi.
Waaw, mais c'est le bon guerre. Ku ci nekk da ngay joxoñ baaraamu tuuma ñu nekk ci opposition bi, opposition bi joxoñ baaraamu tuuma ñu nekk ci nguur gi. Am na ñoo xamee ne sax dañ naan ni manipulation am na ba di nga gis, xam nga, ça fait un peu sourire, ça fait rire sax à la limite. Nga gis kenn ku ñëw ne non, ñoom seen bopp, ñoom Matar Ba, ñoom Zator Mbaye, ñoom diw ñoo tàllu seeni oto pour que après ñu war leen a ndàmp wala jox leen oto yu bees. Un Zator Mbaye dina am temps di taal otoom? Est-ce que am na temps li nga xam ne moom ay tànkam la mu jël ko di ko taal? Pour quel plaisir? Wax nañ fi ba ci Cheikh Bara Ndiaye, opposition la bokk wala moom lañ ko gisee ñu taal otoom. Xam nga lu ñu génnee après benn vidéo boo xamee ni oto boobu ñu taal bi tàkk, ñetti roue la amoon, dafa paanoon. Est-ce que noonu la demee wala demeewul noonu? C'est-à-dire, il y a beaucoup de manipulation. Am ci lenn loo xam ne mën nga ni assurer ni nii la demee. Mais lii ay li solo yi tey mooy on s'est attaqué à des personnes et à des biens yoo xamee ni ña ko def, lan lañ ci jublu mooy la grande question. Xam nga, quand on te dit que Matar Ba était avec sa famille ca këram, nga xamee ne ñëpp xam nañ peut-être këram depuis des années, mu nekk ak njabootam foofu, ñu taal kër ga. Mais loo ci jublu? Taal njabootam, taal ko moom, rey la wala? Mais kooku bu ñu jàppee ki def loolu, mais kooku, mais cour d'assises la war a dem. Bu ñu jàppee ki taal oto Bara Ndiaye, mën na am nit a ngi woon ci biir oto bi, mais kooku cour d'assises la war a dem. Bu ma nee cour d'assises, mooy chambre criminelle bi nga xam ne moom moo soppeeku ndax di àtte lépp luy muy crime wala yooyu, parce que tentative d'assassinat mu ngi ci. Dañ naan corbillard bi, ça fait très mal. Mais hier je le disais ici sur le plateau en direct, bu ñu demee di saaga ay sëriñ, suñ kilifa diine yi, ku mën a saaga sëriñ, saaga kilifa diine yi nga xam ne ñoo yore réew mi, boo lakkee corbillard, pour man dama naan ni processus la. Damay naan boo lakkee jàkk, processus la, parce que jàkk yi ñu nekk nii ñëpp, mais dañ la naan jàkkee murid, jàkkee ibaadu, jàkkee nang, mais yëpp jàkk la yoo xam ne suñ borom moo tax ñu def ko pour jaamu ko. Mais bu ñu demee ba ñi nga xam ne ñoom ñoo fi nekk tey, nekk ñu ñuy delloo si suñu borom, dañu fàttali yenn yi ñu war a def, muy suñu sëriñ yi ñu am, parce que Sénégal loolu la baaxoo, muy tarixa yëpp. Mais nga dem ba di leen néewal doole, di leen saaga. Mais boo taalee corbillard, pour man processus bi nga nekk garaawul. Su ma nee grave, c'est pas que l'acte n'est pas grave en soi, au contraire. Mais su ma nee grawul mooy àgg nañ foo xamee ni est-ce que point de non-retour la ou pas? Mais ce qui est sûr, c'est à l'État de gérer cette situation. Gestion bi nag mooy du sànni xeer, sànni grenade lacrymogène.
Tiré balu fetal. Parlons de fetal yooyu ñu wax. J'aurais bien aimé ñu dellu si sur le PM de Podda, mais surtout ci pistolet yu ñu génne ak ci bal yi nga xamee ni ay cartouches la, ñu ne ni ci Sonko wala ci biir otom lañ ko jëlee. Li tax ma ciy dellu si, parce que certains disent depuis démb il y a eu un mort à Kolda. Wax naa ko démb ni communiqué wu ministre de l'Intérieur bi, jaale dong lañ ci gis. Am na ku faatu, ñu ngi koy jaale njabootam. Mais neewuñu dañuy ubbi enquête, neewuñu dañuy def nangam, neewuñu ci dara, neewuñu fan la faatoo, kan moo ko faat, bal bi ko faat, ndax ci force de défense de sécurité yi la jóge wala ci keneen la jóge.
Conditions yi la
Ma gis procureur bind ne ni ubbi nañu enquête. J'ai vu sax, je pense tey même le quotidien Vox Pop mu ngi koy wax ne ni dañoo gis benn oto boo xamee ni bokkul ci force de défense et de sécurité, amul immatriculation, yoo xamee ne ay nit a ngi ci yore ngànnaay. Mais attention, Daouda Gueye bu FRAPP, bërki Demba Ndiaye bi ñu koy jàpp fële ca Pikine, oto bi daa am immatriculation wala mu am benn xàmmeekaay? Non. Te pourtant ce sont des policiers. Léegi procureur, da maa bëgg ko ministre de la Justice, ministre de l'Intérieur, wax ma oto yooyu nekk sans immatriculation, amul benn xàmmewukaayu police, muy brassard bu wane ne police nga bokk, wala ñu ñëw jàppale, duñ la exhiber benn carte professionnelle pour te montrer que je suis de la police ou de la gendarmerie. Loolu, je pense que ñun ñooy néewal doole suñu institution. Su ma nee ñun, mooy ministre de l'Intérieur, ci anam yooyu ñuy doxalee, yaa ngi néewal doole police, yaa ngi néewal doole gendarmerie, yaa ngi néewal doole ñi nga xam ne ñoom ñooy force de défense et de sécurité. Ba man tey, man, si tu viens, tu veux me prendre en tant que citoyen, am naa droit wu ne la yow la kan. Dama naan yow la kan. Wan ma li tax ba yow am nga sañ-sañ ñëw jël ma. Di nga ma wan soit carte professionnelle li police bu jóge wala
genre dama ne parce que Sénégal bi dof pour ñu jël ko cas yóbbu am na lu mu laaj.
Mais le premier wala le minimum mooy nga ne ma police la, ma xam ne yow police nga. Man la loo may doyee, nga ne ma convocation, man la jox ma convocation. Bu dee gendarmerie, lu mu mën a doon tamit. Mais ñëw jël nit, dugal ci oto bu amul immatriculation, benn van en blanc, procureur vient te dire que am na ko faatu, waaye gis nañ benn oto en blanc bu amul immatriculation. Dinaa ne waa léegi oto boobu ak oto bee, lu leen wutale? Ñu nekk ci oto bi ak ñu nekk ci oto bële, lu leen wutale? Il faut, j'insiste sur ça, mooy li ma doon wax sànq, dans la communication, que l'État puisse prendre ses responsabilités, mais communiquer, mais bien communiquer, pas pour def propagande wala pour joxe, parce que ku ci nekk di nga def sa wax. Sonko mu ngi wax ay waxam, État mu ngi wax ay waxam. Qui croire, qui ne pas croire, man c'est ce qui importe mooy les conséquences sont là. Des gens sont tués. Ñu ngi ci ñaata? 20, 21 depuis 2021. 17 la woon. Ba récemment yokkuwaat na ñeneen, ñu ngi ci 20 wala 21. Mais ba kañ encore lay continuer? Et on te dira non, Sonko a appelé à l'insurrection. J'ai un doyen, Cheikh Omar Tall, dafa ma yónnee benn di fàttali loo xamee ni moom Macky Sall moo ko waxoon, président de la République du Sénégal. Qu'est-ce qu'il dit ci la ma yónnee? Mooy en 2011, le 20 juin 2011, moom Macky Sall qui dit: «J'appelle tous les militants républicains et les Sénégalais soucieux de l'avenir de notre pays et de nos institutions de venir nous rejoindre dans la rue pour faire cesser le processus de monarchisation du Sénégal. Le combat contre le régime se fera dans la rue.» C'est exactement le même propos que Ousmane Sonko. C'est le même propos que Bougane Gueye Dany. C'est le même propos que ñoom politique yi la rek. Léegi nag, est-ce que ñun nag, ñun citoyens yi, ñun la ñu war a faat parce que politiciens yi ñu ngay xeexu seen biir? C'est ça mon interrogation.
D'accord. Ñu wax ci violence yi nga xam moom la ñu nemmeeku ci caravane bi nga xam ne Ousmane Sonko moom moo ko doon amal diwaanu Mbour la ñuy wutal.